Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 17 ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 2 fan ci weeru novembre ci atum 2023. 17 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow sama boroom, Yàlla nag ma def may taxawal julli ak sama njaboot, Yàlla na nga nangu sama ñaan. Rabbi ja'alni muqima salaati wa min durriyati, rabbana wa taqabbal du'aa'i. Rabbi ja'alni muqima salaati wa min durriyati, rabbana wa taqabbal du'aa'i. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku nekk ci aajooy mbokkam, sunu boroom dina nekk ci aajoom. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana fi xaajati axiihi kaana allahu fi xaajati. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu na tàbbi 5h46, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak juróom benn. Tisbaar 13h17, benn waxtu bu tegal 10 simili ak juróom ñaar. Tàkkusaan 16h17, 4 waxtu yu tegal 10 simili ak juróom ñaar. Timis 18h41, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak benn. Gee 19h52, 7 waxtu yu tegal 52 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h01, 7 waxtu yu tegal benn simili, di so 18h37, 6 waxtu yu tegal 37 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.